Salaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen bége bu baax. Képp ku bees ci chaîne bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification pour information yu mën a ñëw ci chaîne bi ngeen am ko tàng-tàng bi. Di jaajëfal gaa yëpp bu baax a baax. Waa di ñëw ci information mercato yi nga xamante ne moo ñëw fële sa Europe. Gaa yi Salah, Sadio Mané nag, macha Allah, li gaa yi wax dafa yokk niveau, dafa yokk niveau, ndax depuis mu jógee ci Coupe d'Afrique bi dafa inversé li nga xamante ne li ñuy naan rôle yi diggante moom ak Salah. Léegi Salah, gaa yi nangu na bu baax, ndax boo xoolee Salah léegi day ñëw di tagg Sadio Mané, te loolu xoolal mosu ko def, da koy ñëw tagg. Te boo xoolee Sadio Mané dafa changé position ci terrain bi sax. Bu ñu xoolee ci trois derniers matchs yi nga xamante ne moo génn Liverpool mujjee joué, Sadio Mané gars yi pointe lay joué, pointe, ndax Liverpool dafa jënd ki nga xamante ne mooy Diogo Jota, jënd na kino Diogo Jota, jënd Luis Diaz ki nga xamante ne Colombie la, Porto la nekk, gars yi muy xale bu tàng. Sadio Mané polyvalent bi mu polyvalent, Jürgen Klopp daf ko xel di classé fan yi pointe, te cinq derniers matchs yi presque Sadio Mané dugal na ci gars yi quatre bi, def ay passes décisives, passe bu rëy bi nga xamante ne moom la mujjee passe Salah. Adduna bi yëpp gars yi ma dañu xam ne Sadio Mané mii dafa mérité sax Ballon d'Or. Dugal na ay bii, gars yaa koy tàgg, Firmino ñoo ngi koy tàgg. Gars yi leader Liverpool, macha Allah, ñëpp xam na ne fi mu toll nii Sadio Mané la. Di ñaanal doomu Bambali bi ñaan coo gars yi, yéen ñëpp ngeen yokk ko ñaan mu gën a jëm si kanam, tax lii nga xamante ne ci lañ jëm muy mondial bi, macha Allah, dañu bëgg forme bi mu yor nii mu continuer ko bu baax a baax. Waa gars yi, ba léegi ñi topp seen bi, ñu ngi leen di jaajëfal ba léegi. Bi ñu jógee ci Sadio Mané, dañuy ñëw ci ki nga xamante ne mu ngi waaj a nekk international nag, kii di Boubacar Kamara, mu ngi jongante fële ca Marseille. Xale bu saf la gars yi, 22 ans la am, xale bu ndaw la. Te loolu buñ ko amee ci équipe nationale bi, ñëpp xam nañ day assurer relève bi, ndax ñaar ñi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu bi depuis 2012 Jeux olympiques nga xamante ne ñoo jiitu ci équipe bi presque, à part ñoom Sadio Mané ñëpp, ay Idrissa Gana Gueye nga xamante ne Cheikhou Kouyaté, ñoom ñëpp kenn ku nekk presque mu ngi dugg ci 31 bi. Kon dañoo war a am relève. Boubacar Kamara nag, fédération bi ak Aliou Cissé, ci information yi mujjee jot, gars yi nee nañ waxtaan nañu ak moom bu baax ba joxe nañ accord de principe. Léegi ci dernière fenêtre FIFA yi nga xamante ne ñu ngi waaj a jum si ni, am nañ yaakaar bu baax dinañ ko convoqué mu ñëw dooleel équipe nationale du Sénégal. Mu ngi fële di jongante ca Marseille nag, day jouer milieu terrain, day jouer défenseur central, day jouer latéral. Xale bu polyvalent la. Français yi ñëpp a ngi wax nag pourquoi ñuy seetaan kii bu muy dem équipe nationale Sénégal, mais gars yi daa mel ni fédération nag daa mel ni moo ne ci kanam fi mu toll nii, mu ngi doxal bu baax. Ñu ngi ñaan nag mu ñëw si jàmm ak salaam, yokku doole équipe bi nga xamante ne Sénégal CAN bi ñu jëm nii ak mondial bi ñu jëm nii day gën a yokku doole bu baax a baax ndax.